Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم أنت الواحد، كل الوجود على وجودك شاهد. الحمد لله حقا في تصرفه، الحمد لله إيماني ومعتقدي. يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي. ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل أنت معتمدي. وشد فقري ولا آوي إلى أحد، إني أخو ثقة أن تأخذ بيدي. لولاك لم يقع التكوين، ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي. فاجعل محبته عيشي ونصرته سعي ومعناه مصداقا لمعتقدي. وأبدلن النحاس يا كريم به درا وروح بذكراه على كبدي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. عن مدد أخرى الحضارات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi ci Yàlla, góor ak jigéen, mag ak ndaw, mbokki Tayba, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen sant ci taxawaay yu rafet yi, ci tatagal bu kawe bi, waaye ci ganale bi nga xamante ni def ngeen ko. Di jiital ci nuyooyu sang muqaddam yi nga xam ne ñu ngi fi toog, Cheikh Abou Cissé, Seyd Samba Thiam Camago, Seyd Samba Dieng, ak muqaddam yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun jógee ba Seedo, Seyd Ali Congaan, Seyd Ousmane Congaan, ak ñiñ fi fekk ñëpp, zikarkat yi nga xam ne tooyal nañ xol yi, ak ñiñ ànd ak ñëw fii. Waaye di jagleel nuyoo Cheikh Ahmed Thiam mi nga xam ne ndaw bu bëgg Yàlla la, waaye ndaw bu sawar la ci ut ko. Cheikh Ahmed mi ko tarbiya wax na ko léegi, te ñun xam nañ lool ci moom, ndax yàgg nañ dajee bitim réew. Mu am ittee ci bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim ba bind téere ci moom sax, nga xam ne ko lim nekk xam na ko, waaye ñor na ko it. Di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal waa dëkk bi yëpp, di leen nuyu ci suñu tur, waaye di ci wuutu mbooloo bi nga xam ne ñëw nañ fii ànd ak ñoom, Cheikh Baye Cissé Niang, Cheikh Ibrahim Niass di suñu mag, Seyd Mohamed Touré, Seyd Baye Cheikh Niass, Almadih Alxaaj Malick Sow, Oustaz Mahi Thiam, Mouhamed Alxafiz Bitey, Cheikh Abul Fathi mi ngeen tudd léegi ci liggéeyal sëriñ bi, waaye mu ne ci ak ci jaay kurus yeeg mbaxana yu rafet yi yëpp ci la bokk it, ndax fàggulu dagan ngir dundeelu dagan dara gën a koo yëkkatiku. Ak Seyd Hamza Thiam mi nga xam ne moo teewoon micro bi di wax, ñoom Seyd Moustapha, Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye, Abdoulaye Niass, Mouhamed El Ghali Yàlla ak Ibrahim Kan ak ñoom ñëpp, ñu ngi leen nuyu di leen ci wutu, di sant Yàlla bu baax ci jotaay yi nga xam ne jotaay Yàlla la, waaye jotaay dajee ngir Yàlla la, waaye jotaay la it ngir jëriñante. Cheikh Ahmed Thiam ba muy tànn daf ne dafa bëgg ñuy waxtaan ci sëriñ nu mu war a mel. Cheikh Abou Cissé xuus na sànq lu bari ci ku mel ni Mawlana Seydi Ali Cissé radiallahu anhu. Taalibe bu ku munta góorgóorlu nekk sëriñ bu mel ni Baye, bu la Yàlla dimbalee nga am sëriñ bu mel ni moom, war ngaa góorgóorlu nekk taalibe bu mel ni Seydi Ali Cissé. Te moom moo waxoon ci Mawlana Cheikh Ibrahim ne: li kulli madxin qusurun an sifaatikum wa duunaha qad talaasha miqwalu lasimi. Xalifatullahi fi l-aafaaqi ajmaciha min faydi juudika arju lfawza bilwasani.
Maa xaaba man ammakum li ragbatin falahu sabqu lqutubi jamian duna ma xazani. Màndargaay sëriñ bu baax ak lu sëriñ di mën a firi yépp, buñ xoolee ci Mawlana Cheikh Ibrahim dañ koy fekk mu daje. Waaye melokaan taalibe bu baax bi nga xam ne sëriñ si moom la ñuy ut, buñ xoolee Mawlana Seydi Ali Cissé dañ koy fekk foofu. Kon doy na royukaay taalibe bu nekk pour nekk taalibe bu dëggu, waaye Mawlana Cheikh Ibrahim doy na melokaan ci sëriñ. Seydi Ali na ci Cheikh Ibrahim tagg lum rafet rafet gàttañ lu na walis melal melokaan yi nekk ci yow Cheikh Ibrahim. Làmmiñu fasaxa yi lottu nañ pour wax loolu. Yaay xalifa Yàlla ci mbooleem gox yi tey. Ci sa tab suñ càkkutee fii ci lañ ci ko bugg a amee. Te yow nag Cheikh Ibrahim, nit nga koo xam ne nit musulaa dikkal di ut dara ba pare lim bëgg noonu mu perte ci, daf koy am. Ku ut dara ci Mawlana Cheikh Ibrahim amoo ko rek, day fekk ne yow yaa parewutoon. Mu ne ko ñi ànd ak yow, Yàlla mayee na leen ci barke ànd ak yow ñi raw sax ay xutbu. Te mu ne lu ma wax ni wax bu amul benn gàllankoor la ci ñi am ko ci lu dul benn gàllankoor raw xutbu bi, te loolu bàyyi yàgg na koo dëggal. Sëriñ bu baax baax na, waaye taalibe bu baax it baax na, ndax mu mun a jël li nekk ci sëriñ bu baax. Bàyyi ba muy wax ci waa Kumaasi dafa wax ci ñoom ne wa mithluhum fi nnaasi matlabu shuyuux. Jikko bu mel ni seen jikko yi, mu ne sëriñ si loolu lañ nam. Kon taalibe yi niñ leen di utloowee sëriñ bu mat, sëriñ si tamit noonu lañ amee melokaan yu ñuy wër ci taalibe yi. Ndax taalibe bu amut xaabiliya pour jël dara, sëriñ bu ko soxla bu yàggee ñu tuumaal la ne mënoo dara, te fekk ne taalibe bi moo amut joox bu mën a àttan li nga xam ne yaa ngi koy joxe. Ubbee mawduu bi ci wax boo xam ne Mawlana Cheikh Tidiane dañ koo laaj lan mooy dëggantaani tasawuf, bàyyi di ko nettali ci Kaashiful Albaas. Cheikh Tidiane tontu ne dëggantaani tasawuf daal mooy imtithaalul amri wa ijtinaabu nahyi fi lzaahiri walbaatini min xaytu yarda la min xaytu tarda. Mu ne yooni sufiyanke, dëggantaani yooni sufiyanke daal li koy firi mooy topp ndigal Yàlla yi lépp sa kéemtalaay kàttan. Mooy ndigal Yàlla yi, ndigal yonentu. Wa ma ataakum rasulu fa xuduhu, ida amartukum bi cheyin fa atu minhu mastataatum. Luñ digle rek lu baax la, nga jéem li nga ci mën ànd ak yéene, teet mbooleem tere yi. Cheikh Tidiane nag mu ne loolu day nekk ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Du yow ni nga ko gërëmee, waaye ni ko Yàlla gërëmee. Mawlana Cheikh Ibrahim di commentaire ci wax ji ne wala sabila ila hada, wala sabila ila hada illa bi musaaxabati cheikhin murshidin kaamilin. Mu ne Cheikh Tidiane li mu wax nii ne mooy dëggantaani tasawuf, kenn mënu cee yegg lu dul ne Yàlla daf koo dimbale mu ànd ak ab sëriñ boo xam ne jubalekat la te mat na ci li muy oote. Bàyyi ne Yàlla wax na ci Alquran ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata. Yàlla digal ne way gëm yi ne ragal leen Yàlla, topp ndigal yi, bàyyi tere yi, ut jokkoo ci Yàlla. Bàyyi ne wasaa'il yi lay yóbbu ci Yàlla nag, jokkalikaay yi lu bëri la. Mu ne bu ci jiitu mooy bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Yàlla moo wax ci làmmiñ Yonentu ne waxal jullit ñi, fekkee bëgg ngeen Yàlla, ngeen topp ma, Yàlla bëgg leen. Te Yàlla bëgg la nag mooy li xadiis al qudsi bi wax, fa ida ahbabtuhu kuntuhu. Kon loolu mooy buntu xam Yàlla, ndax yiw lépp mi ngi ci roy Yonentu bi. Alxayru turran fi ittibaaci ahmada wal ihtidaa bi hadyihi fa qayyida nafsan bi axkaami alshariati allati qad zaharat muttabian lilmillati Wa batinan faamur bi xashyatin wa ma ashbahaha takun misla man alima. Wala mu ne yiw lépp mi ngi ci roy yonentu sallallahu alayhi wa sallam ak jéem a gindeekoo ak jubee njub gi nga xamante ne yonentu moom la indi. Topp attey sharia yi ci zahir, waaye ci baatin nga feesal sa xol ak ragal Yàlla. Loolu boo ko defee da nga am sa càkkuteef. Kon bëgg yonentu bi ak roy ko buntu la ci buntu yi yeggale ci Yàlla. Ba tey it ànd ak aji mat, wattabi sabila man anaaba ilayya, koo xam ne dellu na ci Yàlla ci topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, tudd Yàlla ba gisatut am ak leneen lu dul moom, jàpp ci ko ñu tuddee ko ñun sëriñ, ci yeggale ci Yàlla la. Wala saxoo tudd Yàlla, wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bilghadaati wal ashi. Bàyyi nag ne siiw na ci ñooñ tariqa bi ne tudd Yàlla du jëriñ lu dul ne kii tudd Yàlla daf koo jëlee ci ndigal li ñi nga xamante ne dañoo mat, mu am ci ndigal. Ndax ndigal wal idnu shartun fi qubuli sha'ni, mbir mu nekk am ci ndigal daf koy yombal. Bàyyi ne te mandargaay ndigal mooy yomb, yomb ak mbir gi ci mandargaay ndigal la woo. Kooku noonu nag nga xam ne ci moom lañu war a jëlee azkar, ci moom lañu war a jëlee xamtuwaayu yoon wi pour yegg ci Yàlla subhanahu wa taala. Kooku nga xam ne mooy tegtalaakoon bi, kooku la ñuy wax sëriñ. Mu am mandarga yu bari, sufiyanke yi taxaw ci di ko leeral, ndax li ñuy jëlee ci moom diina la, te diina nit du ko jëlee ci ab caaxaankat. Yoon Yàlla ku koy ut, ci ki nga koy utee war ngaa xam kanam. Moo tax Seydina Ali daan na digal doomam Seydina Al Hasan naan kaan bul tàqalikoog ñii, muy borom xam-xam yi nga xam ne mooy tegtalaakoon ci Yàlla, ndax gis naa ne yërmande Yàlla du tàqalikoog ñoom. Sëriñ soos nag bëri na ay façon, waaye ñun bi ñu ci gën a itteel tey mooy sëriñ boo xam ne daf lay yar ci Yàlla. Am na sëriñ boo xam ne xam nga lu ko def sëriñ, jamono dafay yàgg mu des fi moom kese mu sës ñu def ko sëriñ. Am na sëriñ boo xamante ne li ko def sëriñ mooy buur, buur moo ko jiital ne kii mooy sëriñ dëkk bi, mu nekk sëriñ, kenn mënatu ci dara. Am na sëriñ boo xam ne moroomam yi ñoo ko def sëriñ, ñoo dajaloo rek jiital ko ci dëkk bi ne ko fi mu ne yaay sëriñ bi far force, mën naa mënul ñoom seen yoon nekku ci loolu. Am na koo xam ne seytaane rek ko def sëriñ, seytaane rek ko def sëriñ, di ko waxal loo xamante ne dafay yàq, muy wax nit ñi di tandasu, muy tombe, nit ñi jàpp ne sëriñ la te du sëriñ. Am na koo xam ne nag réseaux sociaux bi tey ñoo ko def sëriñ, wane ko wane ko wane ko ba jàpp ne sëriñ la, te fekk ne loolu lépp luy tegtale sëriñ newut ci moom. Waaye ki nga xam ne mooy sëriñ dëggantaan mooy ki nga xam ne Yàlla moo ko def muy sëriñ. Moo tax bàyyi ne sëriñ si ñett lañ: qismun yajmacu talaamida ala nafsihi, wa qismun yajmacuhum ala anfusihim, wa qismun yajmacuhum ala Allahi, fa dalika huwa cheikh. Mu ne am na sëriñ boo xam ne lu ànd ak bànneexu bakkanam rek ci lay oo taalibe yi, na ko matu sëriñ. Am na koo xam ne lu ànd ak bànneexu bakkani taalibe yi rek ci la leen oo, kooku it ba tey matu sëriñ. Am na koo xam ne lu ànd ak ndigalu Yàlla yi ak luy toppaloo Yàlla ci lay ooteel, kooku moo mat sëriñ, te kooku lañ war a topp roy ko. Mooy ki nga xam ne xam na, jub na, te mi ngi jëfee lim xam. Kooku nag nit la koo xam ne nekkul dafa indi sharia bu bees, nekkul koo xam ne dafa fent ay dégg ay yoon wu bees, waaye nit la koo xam ne dafa jàpp ñu aji ci moom ngir jëmale leen ci Yàlla subhanahu wa taala. Ut sëriñ nag du fenn fu ñu bind na far force la ci sharia. Boo ko utee da nga ciy am yoon, boo ko utul Yàlla daf la ci iqaab, loolu waxuñ ko fenn. Waaye naka nga xamee ne ku mar xel moo ko jox ne dafa war a dem uti ndox naan, ut sëriñ mi ngi war ci ki nga xam ne dem na ba xam ne moom bakkanam dafa feebar, dafa soxla ku ko faj. Moo tax Baye wax ne: amma talabu cheikh almurshidi fa waajibun ala kulli man nadara axwaal annafsi wa arafa muraada alxadrati min kulli insanin. Mu ne sëriñ boo xam ne daf lay jubal ci yoon Yàlla, mu ne xam nga ci kan la war? Mooy ki nga xam ne xool na xaalam, xaali bakkan bi, ba gis benke ñenke yi nekk ci bakkan bi, xam ne nit ki War naa góorgóorlu ba feral bakkan bi, ndax bàyyi ne li muy oo nit ci lu dul dëgg dafa bëri. Makaiduha la tantahi wa xidaacuha yuxassinu afcaali alqabixati xukmuha wa axbathu ma fiha la amriya xirsuha ala hadi dunya daniyati shumuha. Bakkan bi nga xam ne dafa am yum lay xirtal yoo xamante ne du dëgg, am yim lay oo yoo xam ne du dëgg, di la naxee àddina, di la naxee xir ci àddina. Bakkan boobu boo demee ba xam ko, ba xam li ci Busayri waxoon ne kam xassanat ladatan lil mari qatilatan min xaytu lam yadri anna summa fi desami. Boo demee ba xam ne bakkan bi dafa ànd ak jàngoro yi te da nga koo war a saafara, dem ba xam ne bakkan bi dafa am ay bànneex yoo xam ne dafa bëgg nga koy jaamu, te jaamu bànneex yooyu daf lay yóbbu ci alkande. Ndax inna alhawa la huwa alhawaanu bi aynihi wa sariicu kulli hawan sariicu hawaani. Doye di dëgg mooy topp bànneexu bakkan yi. Moo tax mu ñëw ci xadis Yonent bi ne diggante asamaan ak suuf Yàlla buñ fi jaamu bu gën a màgg bànneexu bakkan newu fi. Xam ne seytaane dafay daw jëm ci yow pour xiirtal la ci lu bon, ndax seen noonu la, Yàllaa ko wax: inna seytaana lakum aduwan fattaxiduhu aduwan. Seen noonu la boo xam ne lu mu bëgg rek mooy fexe ba bu leen yegg ci sant Yàlla, ndax la aqudanna lahum siraataka almustaqim. Lim ci nam rek mooy bu kenn sant Yàlla. Seytaane boobu ak bànneexu bakkani àddina yooyu, bakkan beeg ay bànneexam, loolu lépp boo demee ba xam ne yii ay jàngoro la, te tilim tilim boobu li fekk yaa ngi ànd ak moom mënoo dugg ci pay Yàlla bi, ndax pay Yàlla bi ku tilim mënu faa yegg. Heure boobu nag boo demee ba xam loolu, xam namm namm bu Yàlla ci am ci yow, heure boobu war ngaa ut sëriñ boo xam ne daf lay tegtal yoon. Moo tax Ibnu Ubaad wax ne wala budda lil muridi fi hada tariqi min soxbati cheikhin muhaqiqin murshidin qad faraga min ta'dibi nafsihi wa hawaahu falyaltazim taatahu wal inqiyaada ilayhi fi kulli ma yushiru bihi ilayhi, li annahum qaalu, ñoom Sufyaan kay, man lam yakun lahu cheikhun fa cheytaanu cheikhuhu. Mu ne yoon boobu nag ku dem ba yegg ci xam loolu, mu namm Yàlla di ko ut, war naa ut ab sëriñ boo xamante ne daf koy tegtale Yàlla, sëriñ boo xam ne pare na ci boppam, feral na bakkanam ak i bànneexam, yaru yar boo xamante ne mun naa yar keneen. Yaani am na mbaax mu mën a jéggi, am na ñu am mbaax waaye mënta jéggi, waaye yegg na ci am mbaax mu mën a jéggi, mu dem def ko ab sëriñam, jébbalul ko, kooku dana ko tegtal yoon boo xamante ne ci lay jëriñoo. Ndax Sufyaan kay ñoo wax ne ku amut sëriñ, seytaane mujj nekk sa sëriñ. Kon fi ut sëriñ di waree mooy ki dem ba xam ne lii ak lii warut te dafa war a denc moom. Am na sëriñ nag, Sufyaan kay xaaj ko, sëriñ boo xam ne pour jubale ak pour jàngale rek la. Am na sëriñ boo xamante ni pour yaraate rek la. Am na sëriñ boo xamante ni pour yéegalaate rek la. Am na sëriñ boo xamante ni sëriñi tur la rek, tur Yàlla yi la xam ak xawaatim yeeg lu ko niru. Waaye am na sëriñ boo xamante ne moo dajale loolu lépp. Ku mel noonu la ñu bëgg Yàlla di ut, ndax bu ñu yeggee ci moom mu leen a xam. Mooy li ma wax ne mandarga yooyu yëpp Mawlana Cheikh Ibrahim doy na ci, ndax jamono seedeel na ko ko. Wul Fafa boroom xam-xam la woon boo xam ne dafa musa laaj Baay benn suwaal ci qadr ak miqdaar bi nga xamante ne moo ñëw ci salaatul fatiha, xaq qadrihi wa miqdaarihi al-azim, ne ko ndax am na différence. Baay ba mu ko tontee ba pare, ba muy yéemu ci Baay, bokk na ci lim ko wax daal ne ko man daal dëgg-dëgg yéem nga ma, ndax yow sëriñ nga pour jàngale rek nga teg darse yi, tëral téere yi di jàngale di shara, wala sëriñ nga boo xamante ni da ngay égali ci Yàlla ban nga ci ñu ne Baay def ne ko man ñaar yëpp la. Sëriñ bu mat boobu nga xamante ni moo dajale mboolem maqaama yi, kooku mooy ki nga xamante ni taalibe moom la mën a jébbal boppam fu mën a yegg ci Yàlla. Itte bu mu am nag ci yooni sufiyanke moo tax nga gis xaw tuut ñoom ñëpp danañ dëppoo ci wax ne sëriñ dafa am ay mandarga, sëriñ bu mel nii lañ war a topp, sëriñ bu mel nii mënuñ koo topp. Waaye bu ñu waxee ci mandargaay sëriñ nu mu mën a mel, nu mu war a mel, dana am koo xam ne dana wax sax ndax est-ce que loolu mi ngi amati. Waaye foofu lay wax Ibnu Ataillah di taxawee, mooy bu wax ne ñi lay tegtal ci Yàlla du ñu ñoo la jafe, waaye dëggu bi nga war a àndal pour am leen loolu moo la jafe. Waaye boo amee dëggu rek nga yegg ci. Mooy lu bàyyi waxoon sëriñ Ousmane Ndiaye, nga xam ne wax Ibnu Ataillah la, ne ko fa jidda sidqan tajidni murshidan. Ku ànd ak dëggu rek dana gis koo xamante ne dana ko teg ci yooni njub. Te doy na sëriñ rek mooy mu yegg ci Amee bagage yi nga xamante ne taalibe bu ñëw jébalu ci moom loolu la soxla. Boobaa dana ko mën a tegtale Yàlla, waaye dana ko mën a teg ci yoon bi nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala moom la gërëm. Mawlana Cheikh Ibrahim jàngale ci benn xasida melokaan yi nga xam ne sëriñ moom la war a am, te xasida boobu rek doy na pour waxtaan sëriñ naka la war a mel. Baay dafa jàngale ci Nawaadir al-Xikam ne: fa da anka al-magaaniya wal-gawaani wa da anka al-mawaa'ida wal-mabaani wa saaxib kulla qarmin xaaza jamca alshariicati walxaqiqati gayra waani axaa waracin wa zuhdin laysa yulfaa lahu hammun yaziidu ala altafaani wa xaadir min hawa nafsin wa xaadir axaa maylin lahu marra alawaani wa mallikhu alqiyaada wa anta tadri bi anna ma fawqahu fi alsha'ni althaani taxaqaq annahu qad dukka jahran wa waasalahu almuqaddasu bittadaani wa qarrabahu wa qaddasahu wa naadaa lahu bilidni miqwalu kulli daani liyahni'aka alwusulu mata taraahu fa ru'yatuhu a'azzu lada al-iyaani. Salaatullahi yasxabuha salaamun ala almahmudi min taalin wa thani. Xasida bi Baay da ciy wax ak ki nga xam ne dafa namm Yàlla di ut sëriñ. Lu njëkk mooy fa da ankal magaaniya wal xawaani, déngër yeeg ndab yeeg damsaan yeeg jonguma yeeg loolu lépp sànni ko. Yooyu mooy yi nga xam ne mën na laa soxlaaloo waris ut Yàlla, mooy seytaane ak àddina ak bakkan ak bànneexu bakkan yi. Yooyu boo ko sànnee mooy ne fi mu ne loo def mooy dangaa def li ñu naan tajarrud, rafle nga ci lépp, lu des mooy nga dem uti Yàlla. Dafa am benn sufiyanke boo xam ne da doon ut sëriñ, commerçant bu mag la, ñëw ci benn wàllu Yàlla ne ko: man daal dama bëgg nga nekk sama sëriñ. Mu ne ko: balaa may nekk sa sëriñ, lépp loo amee ci alal tey danga ciy génn, lépp loo amee ci alal danga koy joxe ba mu jeex tàkk nga des ak sa bopp rek. Kon kooku Yàlla ñor na ko, mu dem lu mu amee ci alal yëpp mu maye ko, deseetu dara. Ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi ne ko: amee lu ma la dara. Mu nekk ci àll bi di wër di wër di wër ba ku ko gis jàpp ne dof la. Ba am ko dajeeg moom: ah, du diw yaa nekk nii? Mu ne ko: man a kay. Ana sa alal ji? Mu ne ko: man de dafa am benn sëriñ bu ma demoon jébbalu, mu ne balaa mu may xamal Yàlla il faut que lépp lu ma am ci alal ma génn ci, joxe naa sama alal yëpp dem wax ak moom, mu ne ma yore lu ma dara. Mu ne ko sa njëriñ ci loxo kooku rek la nekk, dëppaatal dem ci moom. Mu dëppaat ñëw ne ko: ñëw naa, damaa ñëw pour nga xamal ma Yàlla. Mu ne ko: waaw, dama laa bëggoon a tàqaleeg àddina, nga tàqale koog àddina, ma bëgg laa tàqale koog gis keneen ku dul man, amoo ko woon, moo tax mun ma la woon a yeggale ci Yàlla. Waaye comme tey ñëw nga yësal nga sama kanam, gisatoo keneen ku dul man, tey mun naa laa xamal Yàlla. Ci noonu la ko xamalee Yàlla. Moo tax Sufyaan kay di wax ne ab taalibe du jëriñ ci sëriñ li fekk mi ngi gis sëriñ bi keneen. Wa ribxu laa yakunu lil muridi fi cheyin ida bi cheikhihi lam yaktafi wa yaclam al muridu anna annafa min cheikhihi yati ilayhi xatma. Doo am tonu ci sa sëriñ li fekk àggoo ci doyloo ko, te xam ne njëriñ ci loxoom la mën a jugee ñëw ci yow, bu dul jugeewul ci moom bul ko soxla. Mooy li Baay waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ida kaana nasibu siwa almuqafa fa inni la ara li xada dahra. Fekkee sama wàll daal, sama cër ci mbir mi mooy lu dul Yonent bi, mooy ne man du ma am. Kon gannaaw bi nga tàqale ko àddina, war a jébbalu sëriñ bi, xoolal sëriñ bi yan jikko moo nekk ci moom. Bàyyi na xoolal yii, mu lim lu mat 10. Bu njëkk mooy àndal ak sang boo xamante ni am na xam-xamu sharia, am na xam-xamu sharia. Koo xam ne fi mu tàmbalee mooy ne moom yoonam nekkul ci sharia, yoonam nekkul ci leneen tamit. Ndax sufiyanke yi ñooy wax ne sharia bu àndut ak xaqiqa, loolu dafa mel ni oto bu paan wala otoraay bu paan, wekki sànni rek. Waaye xaqiqa bu àndut ak sharia, ñu ne loolu moom neen la sax. Moo tax Bàyyi nee na: bi zahiri shar'i wa nuuri lmubini urabbi saalikin. Ñi nga xam ne dañoo soobu ñëw ci Yàlla, danaa leen yar de, waaye yar bi du ma ci génnee sharia. Sharia bu leer nañ ànd ak leer bi nga xamante ne moom laa leen yaree. Moo tax moom boppam loolu la wax: asluku nahja bi shariati naxwa alxaqi xalfa almasduqi wa huwa al aminu. Danaa soobu yoon bi ànd ak sharia njëkk, jëm ci dëgg mi Yàlla, ci Ci gannaaw ki ñu dëggal muy yonentu, te kooku la Yàlla wóolu. Moo tax jamu shariati maa tariqati ila alxaqiqati al ura alwathiqa. Ba muy wax ci waa Kanu, wax na ba ne dajale sharia bu mat sëkk mooy sa maqaamal islaam nga matal ko te bul ci sànni dara, boole kaag sa maqaama tariqa nga xam ne mooy maqaamul imaan yi. Boobaa boo boolee ñaar yooyu yëpp di dem, da nga yegg ci xam ihsaan. Lislaam ak imaan ak ihsaan dafa mel ni bulagaa yi li ñuy wax xam-xamu bayaan ak maani ak badia. Gis nga, bu dee wax ji ba nga koy wax, xooloo mbooloo bi lim laaj, xooloo baat yim laaj, waaye baat yu rafet yi rek nga ci wër, day mel ni wurusu càq boo jël taqal ko am mbaam xoox. Waaye bu ko tàqale ñett yooyu, mi ngi mel ni ñu jox la un ne la mooy l'islam, nga kontaan ci lool. Ñu joxaat la beneen zéro ne la mooy iman, nga ne am naa 10. Ñu joxaat la beneen zéro ne la mooy ihsaan, nga ne am naa 100. 100 bi neex ak yow rek, nga jàpp ne zéro bi la rek, nga ne téye naa zéro bi, sànni 10 yi, dootoo dese dara. Kon bàyyi mu ne booy ut sëriñ, na nga jébbalu njëkk ci koo xam ne am na sharia ba pare, xaaza jamaa shariati. Bu sharia bi amee nag, mu am xaqiqa yi ci wet bi, ndax bu amul xaqiqa mënu la koo may. Te ma ne man firi bu rafet bi ma ci gën a gis man mooy li ko maam Alxaaji Abdullahi waxee bañ ko laajee ci téeréem nga xam ne dajale nañ ko, muy Mufidul Anam, ne ko lan mooy xam-xamu sharia ak lan mooy xam-xamu xaqiqa? Mu ne xam-xamu sharia mooy dégg alquran ak sunna, xam-xamu xaqiqa mooy jëfee alquran ak sunna. Loolu tontu bu rafet la. Moo tax ngay gis Baay dafay insister heure bu nekk ci jëfu sharia yi buñ ko sàggane. Nañ julli, nañ julli ak laab. Képp koo xam ne dangaa wax ne ci man nga aju, nga ne booy julli doo ànd ak laab, doo ànd ak nangam ak nangam, na nga xam ne bokkoo ak man dara. Ndax mu ne kéemtaan gënta màgg nga ne ci Yàlla ngay askanu, di askanoo ci Yonent bi, di askanoo ci Cheikh Tidiane, di sàgganee julli ak laab ci julli. Loolu mooy xam-xamu sharia, dafa war a mat. Te wax na ko feneen ne bu ñu waxee xam-xamu tasawuf, jaamu Yàlla mënut a génn. Waalamu bi anna tasawufa maarifatun, loolu xaqiqa la, wa ibadatun, loolu sharia la, wa zahadatun, loolu mooy li nga xamante ne yoon bi nga yeggee ci Yàlla, xaqiqatul iman. Kon mënuñoo tàqale ko, te ñàkk xam mooy yóbbee nit ne mun na koo tàqale. Kon booy ut sëriñ mooy na nga fekk ne xam-xamu xaqiqa am na ko, waaye am na xam-xamu sharia boo xamante ne mooy rafetal xaqiqa bi. Mooy baatinam mi ngi am mushahada bu wér boo xamante ni dara dajjiwu ko, waaye boo xoolee zahiram dafay jëf ba nga jàpp ne kii ci amatu yi la bokk, te fekk ne loolu mooy xaqiqa mat. Ndax bàyyi mu ne doomi aadama bu romb ci xaalu fanaa, donte ne benn laxza la, mu dëppaat di jëf jëfu zahir yi, mu ne kooku mooy ki nga xamante ne aji mat. Kon wa saaxib kulla qarmin xaaza jamaa shariati wal xaqiqati gayra waani. Kooku nag bëgg nañ mu am ci moom ay jikko yoo xam ne dañ koy laaj ci sëriñ. Axaa warain, mu nekk fegu, wa zuhdin, nekk ko ragal Yàlla. Mooy nit koo xam ne du def loo xam ne daf koy lor alaxira, waaye du bàyyi loo xamante ne daf koy jëriñ alaxira. Ba yegg ci xaqiqa zuhd bi bàyyi di wax ne mooy nga dëddu leneen lu dul Yàlla rek. Kon sëriñ bi niñ bëggee mu am xam-xamu xaqiqa, am xam-xamu sharia, am na ay jikko yoo xam ne it bëgg nañ mu nekk ci moom, ndax jikko yi mooy mën a jëflante ku nekk. Waaye bu dee yow sa xam-xam bi daf laa yóbbee ne façon nit kii nga mën a jëfandikoo, ñu mel nii mënoo jëfandikoo ñoom, yow eggoo ci mën a jëriñ nit ñi. Waaye ku mel ni yenentu bi xam ne ñëpp la war a jëriñ, Yàlla lu mu koy wax? Walaw kunta faddan galida alqalbi lam faddu min xawlik. Kon kuy oote jëm ci Yàlla war ngaa ànd ak nooy, war ngaa ànd ak nooy. Moom lay wax Allah Seyd di wax ci mandargaay sëriñ ne wala taku faddan dayiqa sadri siyama ida kunta lil irshaadi fi llahi taddaci wa saamix wa guddi tarfa an kulli athratin siwa athratin tajtaazu xatta almusharrici wa sum an masaawi alxalqi turran wa sum an masaawi alxalqi turran wa kashfiha bima laka min aynin wa udnin wa shibdici. Mu ne boo demee ba nekk sëriñ boo xam ne nit ñi dañ laa war a jëriñoo, bul nekk ku xat xol, dangaa war a yaatal sa xol ba nga xam ne da nga àttan ñëpp, waaye sa gannaaw yaatu ba nga xam ne ñëpp xaj nañ fa.
Boo ne da ngay oote ci Yàlla, da ngay jubale ci Yàlla, waroo xat xol te waroo tàng xol, waaye da ngaa war a ànd ak nooy, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne: rifqu ma kaana fi shay'in illa zanahu. Borom noonu yee di wax ne: wa rafiqi rifqa fi kulli l umuri fa lam yandam rafiqun wa lam yadmuma insaanu. Nooy lewet, nit war naa ànd ak moom ci mbooleem mbiram yi, ndax nit yenn saay lewet dana ko may loo xamante ne tar xañ na ko. Booy oote jëm ci Yàlla, mu ne fexeel ba mën a jéggale, mooy li Baye waxoon de leen jéggale tey jëllale, damm say bët walis faqasalu nit ñi, ba mu des faqasalu boo xamante ne dafay yóbbee ci jalgati xaqu sharia. Fexe ba tëx walis gis ñaawteefu nit ñi, wala di ko luññeeti ci sa bët, wala di ko luññeetee sa nopp, wala di ko luññeetee sa lamiñ. Kon axaa waraain wa zuhdin, war nga am ay jikko yu màgg yoo xam ne dana tax nga attan nit ñi, nit ñi attan la, waaye amoo benn itte bu dul itte woo Yàlla subhanahu wa taala. Itte woo Yàlla nag dafay feeñ ci wax yi, di feeñ ci jëf yi, di feeñ ci xaal yi. Te kuy oote woo Yàlla te fekk ne moom itteewul Yàlla, naxul Yàlla, waaye boppam lay nax. Te naxaate, machine bi nga xam ne mooy feeñal ay nar mooy jamono. Jamono bu doxee rek danañ xam ne yow ci dëgg nga nekkoon wala ci ay nar nga nekkoon. Mooy li arab bi waxoon ne: sawfa tara ida njala alxubaaru afarasun taxtiya am ximaaru. Pënd bi bu bëree ba ku nekk ooteel boppam lu ko neex, bis bu pënd bi wëree danañ xam ñu waroon fas ak ñi nga xamante ne ay mberkeel ak mbaam lañ waroon. Booy ut sëriñ, yow muy ut ci boppam, na nga wuttandiku bànneexu bakkan. Bànneexu bakkan ci lu mu lay yóbbu mooy ku ne sëriñ la rek nga ne jàpp ne sëriñ la. Wa kullun yadda'i wisaala Layla wa Layla la tuqiru lahum bi daaka. Ku nekk mun naa oote ne moom ak Layla jokkoo bi moom du jeex, te fekk ne Layla bu ñu ko laajoon def ne loolu amul. Kon booy ut sëriñ, wëttandikul sa bànneexu bakkan, mooy ne du kii moo ma neex, waaye kii moo mën affaire bi. Kii mën affaire bi nag lañu war a jox, ki mën a dawal lañu war a jox oto bi, bu dee nit ñi bëggu ñoo sànku. Kon wa xaadir min hawa nafsi, yow mëttandikul bànneexu bakkan ba ngay ut, mooy du kii moo tombeeg yow sa bëgg-bëgg yi. Waaw, kii la dara yi gën a rafet, wala kii la oto bi gën a rafet, wala lu niroog loolu. Loolu ay zawahir la yoo xamante ne ku ne mën na ko am, waaye mbir mi ci maanaa yi la bokk, ci maanaa yi la ñuy wër. Moo tax am na ñoo xam ne boo leen xoolee seen zahir, macha Allah, waaye fekk ne seen maanaa iblis rek lañ teewal. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Wëttandikul yow nga utee sëriñ ci bànneexu bakkan, waaye wëttandikul ut sëriñ boo xamante ne bànneexu bakkan mi ñoo ko not, ndax boobaa daf lay yóbbu ci li Baye wax, mooy daf lay yóbbu ci li ko neex moom, te daf laa war a yóbbu ci li nga xamante ne moo neex Yàlla. Moo tax ngay gis sufiyanke sax yenn saa yi dañ lay wax ne sëriñ bi bu la xamalee Yàlla sax yow am nga liberté, waaye comme bam lay xamal dafa am ci kum ci wuutu, yow it kim la wuutu noonu de ko xoolee bët boobu. Ki nga xam ne dajale na jikko yu màgg yi, bàyyi mu ne boo ko gisee jox ko sa noska, te xam ne ku ko gën a kawe newu fi. Ndax li fekk yaa ngi gis keneen ku ko gën a kawe rek, yaa ngi jàpp ne njëriñ li mën a guta matee ci moom, moom moo ne yaa ngi xool keneen. Te laa taltafit li gayrihi fi laalami, ndax li fekk yaa ngi gestu gestu boobu noonu doo gis kenn. Ñu ne kenn cheikh saxaaba Cheikh Tidiane yi dafa jàng téere Imam Sha'rani, mu yéem ko lool, xelam aju ci Imam Sha'rani, aju ci lu bëri. Mu toog ci zaawiya bi rek, Cheikh Tidiane féetee ko gannaaw rek teg ko loxo: ah, fi mu ne ci Sha'rani nga bokk, ci Sha'rani nga bokk, pour mu xam ne mu tuub dellu ci gannaaw pour mën a jëriñu ci loxo Mawlana Cheikh Tidiane. Ndax li fekk mi ngi gis keneen ak Cheikh Tidiane du mën a jëriñu Cheikh Tidiane. Moo tax ñu Cheikh Tidiane bëri na lu mu daan takraar bayti: ismah bi nafsika in aradta liqaana waxlif bina an la turida siwaana, wala lu mel noonu. Ismah bi nafsika an turida in turid liqaana, bu dee da ngaa bëgg a dajeeg ñun, jox ñu sa bopp, waaye waatal ci ñun ne doo dajeeg keneen ku dul ñun. Boo demee ba nga xam ne gisatoo keneen ku dul ñun, ñun suñu njëriñ dafay dooteeku jëm ci yow. Te bëri na ci xasida boo xam ne siiw na ci moom: tawajjah naxwana tu'tal amaana wa guddi tarfa an gayrin taraana. Jublul ñu ñun nga amee ci kóolute, waaye gëmmal sa bët wala si keneen ku dul ñun, boobaa doo gisati keneen ku dul ñun. Te bu gisee Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane yóbbu ko ci Yàlla subhanahu wa taala ba nga xam ne amul benn sikk.
Waaye sëriñ boobu nga xam ne yaa ngi ko bugg a moomale sa bopp, bàyyi mu ne taxaqaq annahu qad dukka Jaara. Kii moom xaw ma ku mokkul, waaye kii moom mokk na, ndax bu mokkul it mënu laa yeggale ci Yàlla. Nga xam ne am na rapport ak Yàlla, ani jege na Yàlla, waaye jokkoog na ak Yàlla subhanahu wa taala. Mooy li woykat bi waxoon ci xaq bàyyi ne yéen samay xarit, na ngeen góorgóorlu ba jar-jar yi leen takk ngeen tekki ko ngir roy baay ak ngir yegg ci jokkoog moom, ndax ci jokkoog Yàlla rek la lay yóbbu. Nga xam ne kii jege na Yàlla, Yàlla yi jegeel na ko boppam, Yàlla sellalal na ko boppam, waaye ñi am ndigal tamit wax nañ ne kii borom ndigal la, mun naa yara ci Yàlla. Jikko yu mag yooyu yëpp doomi aadama bu demee ba dajale ko, soxla na leneen, mooy am ndigal. Ndax balaa ngay yare ci Yàlla day fekk ne da nga am ndigal, ko am ndigal bu la joxee ndigal nga mun a yare. Loolu ngay gis Mawlana Cheikh Ibrahim, ñu aju ci moom ñu bëri, xam nañ lu bëri, waaye dañoo toog rek ne tekk ndax ndigal moo ñëwagul. Waaye ndigal ba mu ñëwee rek, bañ fuuralee oote rek, ñëpp a leen uyu ci li nga xamante ne ci lañ nekkoon, ndax mandargaay am ndigal. Moo tax ñi am ndigal ne diw mi am na ndigal, gannaaw bi nga xam ne dajale na xam-xam, ku mel noonu ku tegati loxoom ci loxoom rek mu yeggale ci Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne ku mel noonu nag boo ko amee, na nga xam ne teena ñeel la egg ci Yàlla. Ndax boo ajoo ci koo xamante ni mënu laa eggale, dox bi mooy yàgg rek, waaye doo mës a yegg ci Yàlla. Boo demee ba xam ne nag màndarga yi dajee na ci moom, li borom mursid waxoon: yasxabu cheykhan aarifa almasalik, yaqiihi fi tariqihi almahalik, yudkiruhu Allaha ida ra'aahu wa yusilu alabda ila mawlaahu. Ànd ak sëriñ boo xamante ni yegg na ci xam yoon wi. Am na benn waxtaani Baay ne ku doon dem Dakar rek te xamoo yoon bi, ne gërëmoo kenn ku la wan yoon, mu ne danga sonn ci yoon. Mu ne xoolal àllaaxira bu sori boobu nag, xoolal Yàlla bu gën a sori àllaaxira. Boo waxee dangaa dem ci, dangaa bugg a dem ci moom te soxlawoo ci tegtalaa kon, mu ne man de loolu dalu sama xel. Ma ne ko ñas lu dalu sa xel dalul xel kenn. Kon balaa ngay départ war ngaa am ku la mën a yóbbu. Mooy yasxabu cheikhan aarif al masalik, ku xam yoon bi, xam fu doodaan yi nekk, xam fu pax yi nekk, ba nga xamante ne heure bu mu la yóbbu rek mun na laa moytuloo ba nga yegg ci Yàlla. Lépp loo xam ne mun na laa alal ci yoon bi, mu mun la koo teetal. Te mandargaam mooy daf lay fàttali Yàlla saa yoo ko gisee, waaye jàmm bu teg loxoom ci loxoom mu yeggale ko ci Yàlla. Loolu mooy mission sëriñ si. Te ñëw na ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ndax duma leen xibaar ñi gën na màgg ci yéen, mooy ñu bokk ñi gën a màgg ci yéen, mooy ñi nga xam ne dañuy tax jaamu Yàlla yi bëgg Yàlla, waaye dañuy tax Yàlla bëgg jaam yi. Jaam Yàlla yi ñu ngi leen di bëggloo Yàlla ci xamal leen ko. Mooy li Baay waxoon: walummatu qasdi fihimu an asuuqahum ila xadrati albarri arrahimi ilahina fa taalamu hal fi lxalqi axna alayhimu mada dahri minni walbaidu kaman dana. Ummat jaam yi jëmale leen ci Yàlla ngir yërmande bu am ci moom. Jaam yi nag buñ demee ba xam Yàlla, ba xam Yàlla mooy kan, law yaalam al insanu man rahmaanu yalqa shurura daaxika al insaan. Day yegg ba nga xam ne te jëlli bu mun a feeñati ci kanamam rek, ngërmande rek la koy indi. Egg ci xam Yàlla moo koy may loolu. Kon bu yeggee ci loolu, dana yegg ci bëgg Yàlla. Bu bëggee Yàlla, lu koy bëgg Yàlla di may mooy topp Yàlla subhanahu wa taala. Inna mahabbataka liddayaani bi taatin wa adami al isyaani. Bëgg Yàlla ci yow mooy nga yegg ci topp ay ndigalam te bañ koo moy. Te loolu ci xeeti sant Yàlla la bokk, ndax sant Yàlla mooy bañ a moyee Yàlla xéewal yim lay may. Jaam bi bu demee ba yegg foofu nag, nga xam ne noonu la méngoo Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala ku ko méngoo mu méngoo la, ndax laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafil alxayri xatta uhibba. Boobaa Yàlla bëgg ko. Comme mission sëriñ ci biir ñi ko topp mooy mu fexe bañ bëgg Yàlla, waaye mu fexe it ba Yàlla bëgg leen, te ci façon bii la leen Yàlla di bëggee. Ànd ak sëriñ nag tarbiya moo ko waral. Tarbiya mooy jëlee mbir ci anam yóbbu ko ci beneen anam boo xamante ni moo gën bi mu newoon. Ki koy def mooy sëriñ. Tarbiya boobu nag li muy firi mooy Sellal bakkan yi ak yaraat xol yi. Kii yare nag di sellal bakkan yi, moom war naa fekk ne moom yegg na foofu ba pare, ndax nit loo ñàkk mënoo koo maye. Waaye ku mel ni Cheikh Ibrahim nga xam ne ba mu waxee ci xaalam yi ne imtala xawdu wa qaala qatni mahlan ruwaydan qad malata batni, ba mi naan qad xassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi lakinani ittaxadtuhu wakilan taadduban faxtaarani xalilan fa qultu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu fa faada minni sirruhu fala ahad yaqsiduni ma arafa Allaha samad. Ku dem ba yegg ci mat am ndigal, loolu mooy nekk sa xaal. Tudd Yàlla boo xam ne mbóot bi bu royaatee ci yow, kenn du la jublu, kenn du ñëw ci yow jébbalul la lu dul yeggale nga ko ci Yàlla mi nga xamante ne mooy borom. Te sa sëriñ nekkul ki nga xamante ne moo lay wax nga dégg, waaye sa sëriñ mooy ki nga xamante ne dangaa jëlee ci moom. Sa sëriñ mooy ki nga xam ne daf la dogal say xijaab, yeggale la ci nga dem ba seede ak dëggal àgg ci tawxiid, kennal Yàlla subhanahu wa taala. Te loolu mënoo cee yegg lu dul ne dangaa dëñ ci shirk. Yàlla Mawlana Cheikh Ibrahim mu ne Yàlla mu ne yaa leen wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, jaamu leen Yàlla te bu leen bokkaale moom dara. Mu ne bokkaale Yàlla nit ki mënu cee seet lu dul ne dafa yeggu ci fannaaw ci Yàlla, ndax ci ngay dëggalee am ak Yàlla, dëggal kennam gi, xam ne wa ilahukum ilahun wahid, qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad. Foofu nag boo fa yeggee mooy ne yegg nga ci kennal Yàlla, yegg nga ci xam Yàlla. Wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu dina xunafa. Loolu moo doon njëriñ sëriñ bi nga xamante ne yaa ngi jàpp ci moom, te yii melokaan mooy melokaanam. Nit nag mun naa wax ne bu mu ut sëriñ, boo ci nekkee di julli, di oor, di sàmmanteeg faratey, jullit nga, jullit bu baax, waaye am na lu gën a kawe loolu. Ndax tariqa yi benn jubluwaay la am, mooy fexe ba yeggale jaam yi ci Yàlla. Waalam bi anna ura al awraadi rachidatan kullan wa lam yanfuha illa al ula saidu wa kulluha bi rasulillahi muttasilun ragma al alidda wa man aadu wa man xasadu wa hiya allati rasaxa diinu alqawimu biha wa man yacibha intaxaahu zaygu waddamadu fala taib musliman lam yactaniq abadan tariqatan in yusalim fa huwa mujtahidu wa qad tawaqafa amma laysa yudrikuhu wa lam yanuthu hawan binnukri aw wabadu wa saama tawan wa salla wastaqaama wa lam yacluq lisaanun lahu bizawri aw xaladu. Hada huwa almuslimu alaadiyu wa huwa ridan ma daama amma siwa alislaami yabtaidu. Buumu tariqa yi lenn la am, mooy def lay jubale ci Yàlla, te kenn du ko jublu nag lu dul ñi nga xamante ne dañoo texe. Mooy li ma Cheikh Ibrahima wax ne Abdullah ibn Alxaaj wax na ko ne awraad tariqa tijaniya namu namu bi mooy yegg ci xaqiqa muhammadiya rek. Yooni tariqa yi, yooni Yàlla yi nga xam ne pour yar jaami ak ñi def benn jubluwaay muy Yàlla subhanahu wa taala, yoon la boo xamante ni ñëw na saxal na diina. Kenn xamut ñaata nit, ñaata junne junne millions yi ñoo jaar ci yooni sufiyanke, waxuma la yegg ci Yàlla sax, waaye dugg ci lislaam ndax seen méthode bu rafet ci oote ci Yàlla. Képp koo xam ne nag daf koy ŋàññi, loolu ñagas-ñagas la ak toroxtaange boo xamante ne Yàlla moo ko nattu. Koo xam ne dafa taxaw ne moom soxlawul jël benn tarix te ŋàññiwul benn tarix, kooku yow it bul ko ŋàññi, ndax jàpp na ne xamul li mu màndu ci lu mu xamul te mbañeel yóbbuwu ko mu inkaar lool, di julli di oor. Kooku li fekk mi ngi sax ci loolu te jëngut wala lislaam, kooku jullit la, waaye jullit bu ordinaire. Boo buggee passé loolu, da nga yegg ci tuddkati Yàlla yu bëri yi nga xamante ne mooy ahlu salaati, ahlu taharati, ahlu siyaami, ñi nga xam ne ñooy oor dëgg-dëgg, ñooy tudd Yàlla, xam maanaay tudd Yàlla gi dëgg-dëgg lan la. Ñooñ mooy ñi nga xamante ne dañoo ommatu ci yooni sufiyanke, te yooyu yëpp daf lay jokkale ci yoonu yonentu Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci gàttal, yii mooy mandargaay sëriñ, waaye seen mbaax gi lu mu kawe kawe kenn mënu koo jëriñoo lu dul ñi nga xam ne nangul nañ leen, jébbalul leen, dégg seen ndigal, bàyyi seen tere. Boo ko defee mën a jëriñu ci li ñu am, ndax yaa ngi ànd ak mbëggeel ak dëggu. Boo ko deful mënoo jëriñu ci li ñu am ak lu may-may gi mën a yaatu. Kon Yàlla xamal loolu, Yàlla def ñu ay dëggantaani taalibe, def ñu ay dëggantaani jullit, toppaloo ñu yooni Mawlana Cheikh Tidiane ak yooni Mawlana Cheikh Ibrahim, te mu doy ñu, te Yàlla boole ñu ci nga xamante ni Dañuy texee ci barke yoon wi, waaye ci barke jàngale yi nga xamante ne Yàlla def na ko ci yoon bi. Yàlla mën na loolu. Yal na Yàlla xool jëm ci ñun bëti yërmande, bëtu ngërmande. Yàlla xool jëm ci mbooloo mi bëtu yërmande, bëtu ngërmande. Yàlla dolli kenn ku nekk te bañ koo wàññi. Képp ku fi ñëw, soxla boo munti ànd ak, yal na ko Yàlla faj. Yal na Yàlla méngoo ñëpp, boo dugal ñu ci ñeewantalam bu jagoo boobu, bi jaahi mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi ya rabbi li tuulini almadad wasluk bi dil xuddaami minhaj arrashad بسر خير من بنى بيت الصمد وسر من علمنا الله أحد. لا مسنا فقر ولا احتياج لغير من لنا به ابتهاج. ثم الصلاة والسلام الزاكي على الإمام العابد النساكي وآله وصحبه ومن نمي إليه ثم من إليه ينتمي. ساق إلينا القادر المريد القاهر القهار ما نريد بجاه رسول الله والصحب جملة. فنفس كروبي، نفس كرب نفسها، وآخر دعوانا.